Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, audio nguur sii de daa mel ni daa bett ñu baree bari ci mbokk yi. Ah, man nag wax dëgg Yàlla awma ci benn mbetteel nag. Danaa wax sabab yi tax. Xam nga al imam al Barbahari dafa wax ne mathalu ashaabi albidaci mathalu alaqaarib, mathalu ashaabi albidaci mathalu alaqaarib, yadfanuuna ru'uusahum wa abdaanahum fi turaab wa yuxrijuuna adnaabahum fa ida tamakkanu ladagu. Alimaam Barbahaari nee na waa bidaa ni ay jiit lañu mel. Waa bidaa kenn mënut leen a ràññe ak ay jiit. Dañu jël seeni bopp ak seeni yaram suul ko ca suuf, daa di jël seeni geen te mooy fett ga, ñu daal di ko génne. Dañuy làqatu, waaye nag fa ida tamakkanu, saa yu ñu jekkoo rek dañuy commencé di mattaate. Ahlul bidaa loolu du dara ci ñoom, wax ju mel nii du dara ci ñoom. Imaam Ahmad kana doon sabab ñu tëj ko ci kaso, dóor ko dóor yu métti yi nga xam ne moom lañ ko dóor. Loolu wax ko ci mbooleem boroom xam-xamu sunna boo xam ne dajee na ak benn naqar wala coono, yëgal ne waa bidaa ñoo ko ko teg. Kon loolu moom nekkut loo xam ne mukk gan la ci ñoom, ndax ndono la. Ahlu sunnati wal jamaa dañoo doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam. Ahlul bidaa ñoom dañoo donnu ña leen jiitu woon ca bidaa la tàmbalee ca a'daa ur rusul, di noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bal noonu yonent yi yépp la tàmbalee fa ñoom ba ci suñ jonni Yàlla yi tey jii, ñoom ñëpp bokk benn yoon buñ jaar. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam luñ ko bëggoon a def, Yàlla nettali na ko ne wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka, dañu laa bëgg a téye, jàpp la, tëj la, aw yaqtuluuka, wala ñu rey la, aw yuxrijuuka, wala ñu génne la sab dëkk. Wa yamkuruuna wa yamkurullah, dañuy fexe, Yàlla di fexe, wallahu xayrul makirin, te Yàlla mooy ki gën ci pexe. Seeni pexe nax saayoon na. Kadalika képp koo xam ne maqaama bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci nga taxaw ci woote jëmale ci tawxiid, leeral dëgg, wax alquran ak sunna, gindi doom aadama yi, képp koo xam ne ci loola nga taxaw, ah, faaw nga jël nag sab cër yow itam, ah, ca ña nga xam ne ñoom nga doon, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam ak salafu saalih, te ñoom jëloon nañ seen cër. Kon ah, ku ñëw seen gannaaw it, gannaaw seen yoon nga sóobu, faaw yow itam nga jël sab cër. Kon loolu bettewut. Amma ahlu sunnati wal jamaa ñi nga xam ne ñoom dañoo doon yonent yi, doonu it saxaaba yi, doonu salafu saalix, di mag ñu baax ñi, déglul seen déclaration bi nga xam ne kenn moo koy def si ñoom, te pas-pas la ci ñëpp nag. Buñ dee millions yi nit, buñ doon milliards yi nit, ñoom loolu mooy seen pas-pas ñoom ñëpp. Kooku mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, bi mu waxee ci Minhaju Sunnatu Nabawiya, bi mu nettalee ne xawaarij dañuy takfiir yeneen xeet yi, jahmiya ak mu'tazila ak yooyu, xeet wu nekk, kuréel bu nekk day takfiir morom ka. Mu ne waaye ahlu sunnati wal jamaa ñoom bokkuñ ci loolu. Mu ne wa ahlu sunnati yattabi'uuna alxaqa min rabbihim. Nee na ahlu sunna ñoom dëgg dong la ñuy topp gi nga xam ne ci seen borom la jógee, alladi jaa bihi rasul, dëgg gi nga xam ne moom la yonent bi indi alayhi salaatu wassalaam. Ahlu sunnati dëgg googu la ñuy topp, duñ parparloo ci benn kuréel, duñ parparloo ci jenn jëmm, duñ parparloo ci menn mbooloo, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy seen sëriñ bu ñu bëggee xam seen sëriñ, l'islam mooy seen tariqa bu ñu bëggee xam tariqa bi nga xam ne moom la ñu askanoo.
Mu ne wala yukaffiruuna man xaalafahum fiihi, ku wuuteeg ñoom ca loola nga xam ne moom la yonent bi Yàlla, yonent Yàlla bi indi sallallahu alayhi wa sallam, du tax mukk ñu naan la yow yéeféer nga. Ahlu sunnati wal jamaa du ñu yéeféer loo nit mukk. Waaw, mu ne bal hum a'lamu bil haqqi wa arhamu bil xalq, ñoom ñoo gën a xam dëgg, ñoo gën a xam dëgg, ndax dëgg weesu wut Yàlla nee na, yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na, te loolu mooy manhaju ahli sunnati wal jamaa. Al ilmu qaala allahu qaala rasuluhu qaala sahabatu laysa bi tamwihi. Xam-xam dëgg-dëgg mooy Yàlla nee na, yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na, waaye du ñëw di lëntal nit ñi, di leen kereyal ay tariqa, di leen kereyal ay mbooloo, di leen kereyal ay bidaa, di leen dugal ci shirk billahi azza wa jalla, di leen digal ñu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala ngir intérêt boo xam ne da nga koy mën a am ci loola. Waaw, kon ñoom hum a'lamu bil haqq, ñoo gën a xam dëgg, wa arhamu bil xalq, ñoo ëpp yërmande ci nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na, nee na yonent boo xam ne nitam ña dañ koo dóor ba xar kanam ba di sotteeku deret, mu naan allahumma xfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Yàlla tey ngaa jéggal leen rek ndax dañoo xamul rek, su maw nit leen mu jël leen daaf leen ci boppam, mu jël leen daaf leen ci boppam, ne allahumma xfir li qawmi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee Taif bañ def ko fa lañ ko fa def yëpp, suñ borom yónni malaaka wala malaaka mi nga xam ne moo yore xeer yi daa di ñëw ne ko boo ma joxee ndigal ma dëppale ñaari xeer yi ñoom ñëpp ñu alako. Mu ne déedéet, laalla Allaha an yuxrija min aslaabihim man yacbudu llah wala yushriku bihi shay'a. Amaana Yàlla génn ci seeni ndigg ëllëg ñoo xam dañuy jaamu Yàlla te bokkaale Yàlla. Yëgal ne ahlu sunnati wal jamaa ñoom li nga wax noonu boo leen ko doon defit pare nañ des ak seeni pas-pas, pare nañ continuer di woo nit ñi, di leeral dëgguk alquran gi, di leeral sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye di leeral njaxasum bépp aji jaxase ak réeralu bépp aji réerale, ak it nag naxaateeg bépp aji naxe joo xam ne ci turu diina l'islam lay dund ak dajale alalu nit ñi di leen dig aljana, te laa yamliku li nafsihi nafan wala darran, moom moomalut boppam njëriñ wala muy moomal boppam lor sax, waxuma laak muy dig nit ñi aljana. Kon ñoom pare nañ loolu pour ñu def ko. Loolu loo war a xam la, moom dafa war a xam loolu bu baax a baax a baax. Kon lii wax ji mbetteel amu ci, ku nekk nag ak ka nga donn, ku donn noonu yonent yi. Lu mel nii boo ko waxee ca ña donn yonent Yàlla Muhammad ak i saxaabaam ak i àndandoom, ka muy yéem de wala mu di ko jaaxal mooy koo xam ne daa xamut li xew. Kon loolu rek lañ doon wax, daanelee suñ kàddu ne qul muutu bi gaydikum, dee leen ak mer. Xaali Gay mii ak képp ku mel ni mu mel, qul muutu bi gaydikum, dee leen ak seen mer. Inchaa Allah dëggug Yàlla gi di alquran ak sunna dana yegg ba ci sa biir néeg, ba ci sa biiri doom, dana yegg ci ñoom inchaa Allahu tabaraka wa taala. Xaw ma danga ko fekkee wala doo ko fekkee, waaye ñi yore manhaj bii di manhaju ahli sunnati wal jamaa bi idnillahi taala, fàttalekul bu njëkk mbir yi ni mu xewee woon, fàttalekul li fi nekkoon bu njëkk ak mbir yi ni mu mel tey. Xoolal, nattaleel, boo amoon xel ni ko noonu li nga wax nii doo ko doon wax. Soo amoon xel li nga wax nii doo ko doon wax. Yéene bi nga am bu bon bi ñeneen amoon nañ ko doon say bokk te jege la, waaye jógee nañ fa te teewu dëgg mu ngi continuer di wéy ba léegi. Te dang fi jógee yow du tee dëgg di continuer di wéy, waaye ñun ñëpp danañ fi jógee du tee dëgg mu ngi continuer di wéy. Qul mootu bi ghayzikum, dee leen ak mer, dee leen ak mer. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.